Jox sa wàccuwaay. Tey ñu am ñu yeewoo ak naqar bu méttee métti. Tey jii Moussa Dioum bu nekk, kenn dootu leen ko wax, yéen ñi nga xamante yéen dëkk ak moom, nekk ak moom, mi tax ngeen bëgg làmb. Tey suñu moom mu génn àddina. Tey la yëg sa biir xol ak lan ngay wax mbokk àddina bi nga xamante ñu ngi lay sant biir Saint-Louis TV?
Waaw, di sant Yàlla rek, di sant bu baax a baax a baax, parce que amuñu du sant, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, di ko ñaanal suñu borom yërëm ko, aate ko si yërmandeem si barki weeru koor bi. Waaw, loolu daal mooy àdduna. Waaw, di ko ñaanal jàmm. Xam nga suñu xel dal na si moom, parce que Moussa suñu grand bu baax la woon. Tey bu ñu demee ba bëgg bëri wala bay def bay am 1000 francs si bëri, Moussa moo tax, moo ko waral. Waaw, di ko ñaanal Yàlla suñu borom dafa ko jàmm si barki Seydina Mouhamed fa mu jëm.
Feebar bi dafa yàggoon wala la ban feebar la man ba tax lii mu génn àddina?
Non, feebaru bu yàgg sax, mooy feebaru léegi rek, mais mbiru suñu borom nga daal, parce que yàgg na feebar di jóg. Waaw, ñun ñëpp dañuy feebar di jóg, mais bés boo waree génn dem moom, kenn mënu si dara.
Yéen ñi nga xamante ne mbër di bëre nekk ak moom, tey lan nga yokk tey?
Ñun kay li ñuy wax, ñun dañoo amatul sax lu ñuy wax, ndaxte affaire bi mooy loolu noonu nuñ ko déggee dafa métti quoi, dafa métti. Ndax Moussa Dioum mën nañ ne kooku suñu papa la, moo ñu yar, te dañoo ñàkk ñun. Dëgg la, làmb ñàkk na, Parcelle ñàkk na, mais ñun ay doomam ñoo ñàkk, ndax bu ñu amoon combat nu ñuy taxawoo loolu noonu yëpp xamatuñu quoi. Doy na waar de, di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana.
Am nañu xol yi neexul, ku leen xam, ku leen gis, gis Moussa seen wet. Tey suñu borom yóbbu na ko. Tey lan ngay wax li nga xamante ne ñooy waa Parcelle ak axlu làmb?
Auzubillah, bismillah, inna wala Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf ki maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñuy ñaanal Moussa Dioum fa mu jëm gënal ko fi mu jógee. Carrément sama maanaam man dan ma jëloon rek jox ma Moussa Dioum. Def naa fa presque 10 ans këram, ñooy tëdd, ñooy def lépp. Muy grand boo xamante ne nii xaalis du ko booleeg doomu aadama barkis.
Baye Diop yi, il faut nga dëgërlu, il faut nga dëgërlu. Góor Yàlla nga te il faut nga muñ te Baye Fall nga. Suñu borom moo sañ lii te am na si moom yaakaar. Jamono juñ toll nii am na si moom yaakaar fi mu demee.
Barke maam Seera Fall, kii bés bu mu demoon sax am nañ ca moom yaakaar, rawatina bés bi mu demee nii. Noonu nit koo xamante ne nii Moussa mënuma wax ci moom leen barke Seydina Mohamed, parce que dafa ma jege de trop. Nit ku baax, nit ku gore, ku bëggut doomu aadama mer. Billaay walaay, ñu ngi koy ñaanal yal na ko malaakam yërmande teeru, yal na rëccu li mu doon def ci àdduna. Barke maam Serap Fall, ñu ngi koy ñaanal bu baax, di waa jaale waa Parcelle gi yëpp, waa Bawol gi yëpp, ëhlu làmb yëpp ñu ngi leen di jaale. Waaw, di wax ne suñu xol moo tooy, moo tax mënuñu wax bu baax quoi, mais ñu ngi leen di sant yéen ñëpp. Wax dëgg naa la, kontaan nañ ci yéen, yéen waa presse bi.
Mais Moussa dama ko bëgg te Yàlla tax, ndax yaru bu mu yaru, tey bu mu tey, dal bu mu dal, bu feccee nga kontaan, bu bëree nga kontaan, te mosul yàq lamb. Foo ko fekk, boo sànnee internet bi yëpp, même kaddu gi la, wax ji tey na, wax ji rafet na, du saaga mbër, du xas mbër. Waaw, mais nag Yàlla suñu borom bu soxlaa jàmm bi day ñàkk. Dem bi bett na ñëpp, kenn foogee koon, kenn xaaru ko si àdduna. Mais nag àdduna moo demee nii, demal maa ngi ñëw la rek. En tout cas daal doon na champion, doon na ku baax, ku teey, ku ànd ak dal, koo xam ne daal vraiment lamb dootu ko fàtte si àdduna, lamb dootu ko fàtte si àdduna. Moussa daal, Moussa Sénégal yëpp la woon. Waaw, doo ko dégg si lu ñaaw, doo ko dégg si lu bon.
Li ñuy wax rek, kullu nafsin saa'iqatul mawt, bakkan bu mos dund di nga mos dee. Moussa Dioum nag, man du mag ci man, du xarit ci man, bàyyi la ci man. Ginnaaw Yàlla, lii ñuy def tey nii, buñ taxawee di wax nii ba sañ a jël micro di wax, moom moo ko def ci ñun, ndax moo tax ñu doon li ñu doon tey. Nekk na koo xam ne nag benn kenn la woon ci ñun. Guddil nañu, bëccëgal nañu, waaye tamit nëbb nañu boppam ba dem, ndax nekk na koo xamante ni mënuñu wax ci moom tey daal ci bisu tey bi. Li ñuy ñaan mooy yal na Yàlla dogal mu dajeeg yërmande Yàlla ci barke weeru koor gi, te rafet nañ njort ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax grand bu baax la, du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw, te du fekke fu ñu koy waxee tamit. Li ñuy def mooy yal na ko Yàlla yërëm, wala ko mu dajale ko yërmande Yàlla, wala ko Serigne Touba mi mu yaakaaroon, yal na ko teeru, katandu ko, teral ko te tatagal ko te ko àjjana ya gën a kawe, te rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax a baax.
Tey jii ñu am naqar, yeew ak naqar bu méttee métti, ki xamante ne mooy Moussa Dioum. Yow kenn dootul ko wax, nga xam dëkk ak moom Parcelle, dëkk ak moom même koñ. Tey jii Moussa Dioum génn àddina, tey la ngay wax ak lu làmb ak yéen ñi nga xamante ne yéenay promoteurs yi tëgg làmb, ak naqar bi ñëpp am naqar fi mu toll nii, ak looy seede si Moussa tey jii nga xamante ne mooy fu mu jëm si këru dëggam Touba?
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant Yàlla, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Moussa dem na, Si weeru koor gi dal na xel, dañ si sant Yàlla, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Waaw, metti na trop, waaye nag àdduna nii la. Waaw, Yàlla moo ñu gën a jege suñu buumu xol, donc su jëlee su dogalee rek dañ koy nangu. Waaw, dañ koy nangu.
Moussa, ban temps ngeen amoon ak yan temps ngeen doon waxtaan ak ban kàddu la mujj wax ak kañ ngeen gëj a gisee?
Waaw, mais wax bi yëpp gaynde la woon rek. Fu ma gis gaynde waxtaan, ñoo bokk benn koñ fi, diggante frère ak frère la. Loolu lañ mës a sekk, xale ba mag. Donc mujj kàddu bu mujj bi wax si équipe nationale la, si bu mu jëlee coupe bi si lañ tase, félicitante, ñaanalante. Donc loolu la woon, waaw.
Te looy tàgg wax ak lu làmb ñi nga xamante ne ñoo wër làmb ji, champion bi dem tey, la ngeen wax pour ñu gën jàpp si ginnaawam? Parce que moom nekkoon na s'il paraît que ba mu feebaree météo na si moom, xam nga, taroon na si moom trop. Tey lay wax ak lu làmb ñi nga xamante ne ñooy ëmb làmb ji?
Moussa, il est parti dignement. Mu ngi dem na si dem bi gën gor la. Feebar na, feebar bi yàggul. Yàlla dogaloon ni day génn àdduna, mu génn si àdduna. Duñ def lu du sant si Yàlla daal. Waaw, mais amul dara lu si lu ñaaw lu si am wala lu ko sonal trop, déedéet. Il est parti dignement. Waaw, donc lu ñu def lu dul jaale njabootu làmb ñëpp. Waaw, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Boo xoolee tey li nga xamante ni moom mooy levée du corps yi nga xamante ni mooy Moussa Dioum, mi ngi noonu, ñu koy yóbbu Touba. Ñu koy ñaan suñu borom nag Yàlla ko Yàlla yërëm te jégal ko, xare ko àjjana. Am nañ si yaakaar ndax fi mu demee muy jeexaltulu koor bi nga xamante ni mooy dernier jour koor bi nga xamante ni moom si la génn àddina. Am nañ si yaakaar Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, Yàlla tax ñu si barkeem, ndax fi mu demee nii nit ku baax la. Même seede bi ngay dégg, même wax ngay dégg, muy Parcelle, muy axlu lam, muy waa Réfane, muy képp koo xamante ni yaa ngi ko doon bëggee ak képp koo xamante ni dëkk nga ak moom, Yàlla na ko Yàlla yërëm.